Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Tey xadis bi ñu andi mooy xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu waxee importance bi joxe ñam am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man fatara saiman kaana lahu misla ajrihi gayra annahu la yanqus min ajri saaimi say'a. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku fekk ku woor nga jox ko mu ndogu wala nga jox ko mu lekk ba suur, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jàppal ni ki woor moom tuyaaba bi muy am, yow bu toll noonu ngay am, yow mi ko jox mu lekk. Kon nga gis ni joxe ñam dafa am importance ci lislaam. Nga yow, ndax yow mën nga woor jox keneen mu lekk ba suur, nga boole ñaari tuyaabay koor te benn jour nga woor. Kon loolu lislaam rek moo ko mën. Li ñuy waxati ci weeru koor mooy weeru promotion la. Kon ñu gën cee profité, bàyyi ci xel di joxe lekk, ndax tamit nee nañ ki nga xamante ni day joxe lekk, tuyaab bi muy am mi ngi mel ni ki tabax 1000 jàkka. Tuyaabay joxe ñam li muy représenté ci tuyaaba mi ngi mel ni ki tabax 1000 jàkka. Li muy am ci tuyaaba, yow mi jox kenn mu lekk ba suur, loolu ngay am ci tuyaaba. Joxe ñam dafa am importance, ndax Yàlla bi mu dugalee waa safara safara, bi mu ñëwee di leen laaj lan moo leen dugal safara, dañ ne xaalu lam nakun minal musallin. Liñ ci teg mooy walam nakun nut'imul miskin. Ñun de bi ñu nekkee ci àdduna daawuñ julli, te beneen bi ci des tamit mooy daawuñ joxe ñam. Kon nga gis ni joxe ñam bokk na ci li nga xamante ni mooy fegal nit safara, mooy tax nit ki bañ a dugg safara. Kon ñu gën cee góorgóorlu, xam ne lislaam diinay yërmande la, diinay promotion la. Lépp loo xamante ni def nañ ko ci koor gi rek, Yàlla da koy fulandi. Waaw, kon loolu lañ andi woon. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.